Ay ca arbitre bi sifflé na quatrième combat de la soirée baa ngi noonu. Fils de Walo ak Lamb. Waaye nee naa la kii yore woon ginnaaw rakk la si Moussa Dioum, kookoy caatu ñoom Moussa Dioum. Mi ngi dajee ki nga xamante ne mooy Lamb. Fils de Walo ak caatu Moussa Dioum. Fils de Walo, caatu Moussa Dioum, doorante nañ, daje nañ ñoom ñaar. Fils de Walo, caatu Moussa Dioum. Fils de Walo, caatu Moussa Dioum. Fils de Walo seen càmmoñ, caatu Moussa Dioum seen ndeyjoor, cokkaas la. Fils de Moussa Dioum, caatu Moussa Dioum. Caatu Moussa Dioum, Fils de Walo. Caatu Moussa Dioum, Fils de Walo. Door na, laa ilaaha illallah, arbitre puusal, jël na ko, jël na ko, jël na ko, daan na ko, laa ilaaha illallah. Oh, ndeysaan, caatu Moussa Dioum daan na ko, caatu Moussa Dioum daan na ko. Fan la jëm ne? Fan la jëm ne? Fan la jëm ne? Oh, oh, attention, oh, ndeysaan, eh, caatu Moussa Dioum daan na fi jël bu rëy.